Alaaji Serigne Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Alaaji Baye Balla, maa ngi lay fay.
Alaaji Serigne Mbaye, baa xam nga ni njàkkare ci wàllum tabax jeex na ci réew bi ñu ne.
Yaakaar naa ni li ko waral mooy entreprise bu mag boobu le di ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Loolu nag mooy travaux de bâtiment, BTP et génie civil.
Et génie civil, ma tegal la ci fourniture de matériel, prestation de service, loolu lépp établissement Touba Darou Rahman da koy def.
Et puis nag dañuy def li nga xam ne si nii macha Allah mooy tout fini. Li tax ñu jar a jàppale mooy lu ñu jëlee ci métier mi dañ koy def ci néew ji doole.
Mbaa xam nga ni établissement Touba Darou Rahman, boo yoree sa terrain nu, maanaam nga yor sa terrain amul dara, nga ñëw ñu jaale terrain, defal la plan bu mucc ay, tabaxal la ba mu yegg, Serigne Mbaye jox la sa caabi.
Dégg naa dañ leen réfectionné.
Loo bëgg ci wàllu réfectionné, boo ñëwee gis établissement Touba Darou Rahman, ñu defal la ko nii.
Dégg naa dañuy defal ay plan.
Xam nga lu ma ci gën a métti, bu la joxee date ba mu la jox, ci kàttanu Yàlla, heure bu jotee day ñëw jox la sa caabi. Foo mën a nekk, muy Paris, muy Sweden, muy Italie, muy Espagne, muy Bruxelles, muy Genève, foo mën a nekk partout dans le monde, même aux États-Unis, boo contacté établissement Touba Darou Rahman, lu bëgg dana la ko defal.
Numéro bi 824 57 43 wala nga woote ci 77 575 50 25.
33
Kon nag établissement Touba Darou Rahman.
Mbokki àdduna, ñamati mbégte, contentement bu baax a baax. Mbokk yi ñëwaat di fa safoo di suivre fu ne ci àdduna bi, mais dañuy am mbégte bu baax jàkkaarloo ak Jalle Messi, fas yéene waxtaan ak moom tuuti Naar Fall ci côté làmb. Wax dëgg Yàlla, mu nekkoon jëmm joo xamante ne tey yàgg na jëflante ak doomu aadama yi baree baree bari, nangu daawul nangu feeñ, doon toog ci ruxam di liggéey ba ci keroog combat Modou Lo Siteu. Am na lu bari ndeysaan nag ja waxoon na ma ko ci ba ci li nga xamante ne tey ci côté coow yi doon waroon am ci làmb ji, mu bokk ci ñi nga xamante ne tey ñu génne moyam ak xaalisam def ko ci pour làmb bañ a am coow. Mu nekkoon ku ci doon wax ay wax ji rafet nag. Bañ ko seetsee mu ne samay njaboot la ñu, Siteu suma njaboot la, Modou Lo donc ñëw dëkk suma njaboot la. Kon tey làmb toll naa fa xamante ne tey man lu rafet rek laa ci mën a wax. Mais nag su ma sañoon Modou am ndam, ma ne ko ah, ma ne ma waaw, mais nag ma làmb ji dafa lëndëm lool ci côté Modou. Waxoon na ma loolu moom Jalle Messi, ma ko lëndëm la, ma dafa lëndëm lool ci côté Modou, mais nag Yàlla baax na. Ja, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare.
Waaw, ñu ngi leen di fay. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd ba, ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp, di sakku ñëpp ñaan. Bon, lépp luñ fi wax moo amal nit ñi njëriñ. Njuumte buñ ci mëntee def, ñu jégal ñu suñu xam ne ay nit kese lañ te nit moom matul. Asalaamaaleykum.
Le Messi.
Waaw, c'est le Messi, waaw.
Yow laa tuddee borom xaw tuuf de. Ana fas yi?
Waaw, fas yaa ngi fi.
Mbaa fasoo Siteu?
Non, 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 non. Non, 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 déedéet.
Mais Jalle Messi, lamb ji fu mu tolloon, coowu lamb ak fu lamb toll, nga yow nga toog am ay toog ay dernier moment di ma wax ay yenn révélation yi yéeme woon ci côté lamb, naa ma lamb de lii ak lii, lii ak lii, lii ak lii. Beneen bi ma gën a jaaxal mooy dégg naa lamb ji ñaan nga ci. Kon kan nga ñaan ci lamb ji?
Waaw, lam alhamdulilah d'abord, alhamdulilah, sant Yàlla, parce que tamit bés bu màggee nii, comme que ñëw dugg nañ ci bismillah rahmaani rahim, génn ci alhamdulilah rabbil alamin, nañ sant Yàlla. Gisuñu benn problème, amul benn coow, macha Allah, ñëpp dem nañ ci jàmm seetaani, ñëpp ñibbisi si jàmm. Li xew xew te ñëpp xam nañ li xew. Donc ñu ngi ciy sant Yàlla trop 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 trop. Danga ma ne ndax ñaan naa si, bien sûr. Man parcelle laa dëkk, te combat bi maanaam bi mu desee un mois xam naa si lu bari, mais man maa waxul. Bon, dafa am ñu féetewoo wax ji ak yooyu noonu, te xam naa ñooñu moom dañ doon neexal làmb ji ak yooyu, mais man ci ki ma waxanteel ci combat bi, war a liggéey ci combat bi, man ak ñoom, man ak moom dañoo waxtaan waxtaan biir néeg. Mu ne ma ja, mu ne ma waaw, mu ne ma combat bi sa combat la, damaa bëgg nga jàpp si. Ma ne waaw. Mu ne ma léegi nag lépp ñu def ko sutura.
Ma ne ko amul benn problème. Moo tax wax ji yëpp man maa ngi ci suuf di liggéey. Te du kenn si ñoom ku dul père Biram ñi nga maa ngi koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla ay fanam gudd. Loolu sax Yàlla may ko wér moom ak njabootam. Père Biram ñing nit la koo xamante ne ni lépp lu mu xalaat ci wàllu woowu noonu man woo na ma. Man nee naa leen man xaw ma Modou Lo, mosuma gis Modou Lo, mosuma wax ak moom, du téléphone du dara. Bëlee combat contre Eumeu Sène bi muy Eumeu Sène di këpp moom la woon, wax naa ko keroog boobu, ñoom Serigne Ndiaye xam nañu, ñoom Lamine Sène xam nañu. Bii tamit bi affaire bi c'est un mois, man ak moom ak Yàlla gisee nañu toog waxtaan. Moo tax waxuma ci dara, képp ku ma ci laaj damay ne ñoom ñaar yëpp kenn ku ci nekk mën ngaa daan sa morom. Boobu dama doon man bëgguma woon sax combat bi ñee seen mystique yooyu ñu sóoraale, ñu xam ne maa ngi si combat bi. Defe naa ba kenn soupçonné wul ne maa ngi si combat bi, aw ma soupçon, alhamdulilah rabbil alamin, loolu laa doon wër. Moo tax nee na mais dama daan wax ne mais nag fii ci parcelle laa dëkk, su ma sañoon parcelle mooy jubilé. Bi may wax loolu boobu fekk dugg naa ci combat bi bu yàgg, maa ngi si liggéey. Te wax dëgg fa Yàlla père Biram ñi ngi woo na ma jox ma xaalis bu bari, mi ngi may dégg, mi ngi fi Yoof, alal ju bari, wallahi al azim. Lim ma faye woon sax, lim ma faye woon ci combat am contre combat Modou Lo Eumeu Sène bii da koo doublé.
Mais lan la?
Bii maa ngi ñëw rek, maa ngi ñëw, bii da koo doublé.
Mais parce que da nga ma waxoon lu yéeme ci làmb, da nga ma waxoon làmb ji dafa lëndëm.
Maa ngi ñëw, bii da koo doublé. Mu am wax yu mu wax nag comme ay waxam, mu ne ma du fas du tàkk du dara, ñaanal ko ci sa façon. Ma ne ko amul problème, ñun ñaar ñu waxtaan. Moo tax alhamdulilah comme que combat bi mujj na te Modou Lo moo daan, donc moo daan, victoire bi mi ngi ci moom, roi des arènes bi ba léegi mi ngi ci moom. Ñu ngi si sant Yàlla, di ko félicité, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na am yeneen ndam. Siteu tamit démérité wul, def na li ko waroon, ñëw na bëre, Yàlla jël ndam li jox ko Modou Lo. Kon moom it vraiment démérité wul, ñu ngi koy encouragé, di ko ñaanal Yàlla moom it beneen yoon bu amee combat, bu dee dajewul ak ñun, bu dee dajewul ak ñun laa wax de, bu dee dajewul ak ñun, bu dee jàllu dajewul ak ñun, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Bu dee ñun la dajal nag, Balla Gaye 2 laay wax.
Yéen ñaar.
Bu dee ñun la dajal, Yàlla na am defet ci Balla Gaye 2. Bu dee nag dajewul ak ñun, képp ku mu mënte dajal moom Siteu, Yàlla na am ndam. Waaye daal bu dee si ñun la dajal moom Balla Gaye 2 moom, Yàlla na ci jëlee defet. Loolu kese laa wax.
La ilaha illallah. Mun naa ne Naar Fall problème démarré na. Ah, mais combat boobu lamb dafa jeex, ñëpp ne Balla Gaye Siteu.
Waaw, combat la. Dégg naa tamit gars yi di ci wax combat bu war a taxaw la, te dégg naa ñoom waa Siteu bëgg nañ ko. Man benn benn tont rek laa leen ciy defal. Dal jàmm laa leen wax, dal jàmm, dal jàmm. Soyez les bienvenus chez Balla Gaye 2.
Mais man li ma jaaxal, jour bi nga may wax naan ma Abu, lamb ji tey dafa xaw a dafa lëndëm, gisuma fu Siteu war a daanoo tey, mais dinaa ko lëjal.
Waa kay, man maa la ko wax, xam nga combat bi wax nga ci lu bëri, te ñun ñaar waxtaan nañ ci lu bëri.
Man la jàpp fooy jaar ba lëjal lamb ji.
Yow ku bëgg Modou Lo nga, moo tax ñu xamul ñu bëri ndeysaan yaakaar nañu yee des fois yi ngay wax ni, mais Abu ko yéen a ngi may dégg, Abu mii ku bëgg Modou Lo la, bañul Modou Lo, wallahi lazim.
Ban lamb?
Moo non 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 non, da ko doon def xëy na pour neexal lamb ji, affaire yooyu noonu nangam sangam, mais loolu parce que lamb ji dafa lëndëmoon, ay bagages yu bëri moo ci am, jarul ñu si jaaraat, mais lëndëmoon na. Mais lu mu lëndëm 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 tamit, comme que Yàlla génn nañ si rek, alhamdulilahi rabbil alamin, loolu kese la. Mais ay affaire de katapi yi wax naa la ko, moom père bi ma Biram ñi ngi wax naa la ko, dafa laay ma ne ko carrément ñun ñooy gagné par avertissement, loolu laa ko wax moom père Biram. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw, ma ne ko te combat bi ñun ñoo koy bëree, te boo seetee Modou Lo moo ko bëree, Modou Lo moo attaqué, Modou Lo moo dóor, Modou Lo moo def lépp, nañ waxante dëgg. Te combat boobu tamit man dama yaakaaroon ne Siteu comme ni mu doon waxee bu ñëwee day taxaw, mais ñëpp xam nañ ne taxawul, du dëgg. Moom moo soxla woon couronne des rois des arènes, kon moom moo waroon ñëw dëggal boppam, xeex ak Modou Lo, du ma ko daan ko. Man de bu doon man maay moom noonu la ak li mu wax yëpp, mais boo seetloo Modou Lo moo bëre, Modou Lo moo dóor, Modou Lo moo attaqué, Modou Lo moo ko gën a ci saako yi, du dëgg.
Flou nag am na foofu noonu, ndax mbagg laal na suuf ak laalu, parce que ñaari ponkal la bu ñu daanu faw pënd wër. Am na lu fa xew, loolu dëgg la, am na lu fa xew, mais waa lamb xam nañu, CNG xam nañu, ndax ku nekk ci biir ak ku nekk ci biti. Mais de toute façon victoire bi Modou Lo jël na ko haut la main, ñu ci sant Yàlla yëpp. Maa ngi ciy bëggee képp ku bëgg Modou Lo tamit, loolu amul benn problème.
Boobu Modou Lo du daan Siteu wëlbit gang, mais dina am ndam ci kawam.
Waaw, yaramu Siteu laal suuf carrément, loolu gisuma ko, mais ak nu mu mënta tëddee, man moom xamoon naa ne si kattanu Yàlla sunu borom Modou Lo la ñu yëkkati ba loxom incha allah. Man loolu laa gëmoon, waaw.
Mu def ci révélation yi am solo, te boo xoolee di yéex ngaa dugg ci làmb ji, parce que dernier moment yi lañ la obligé woo ci biir combat boobu noonu. Tey Dia, ñëpp xam ko ci mbirum li am mooy ci mbirum fas, parce que ñi sa fas dafa doy waar, ñu lu yéeme la tamit. Tout le temps damay wax loolu nit ñi, parce que ku nekk yaa su borom may lu Yàlla may nit ki rek dañ ko nangul. Parce que démb sax dama def benn sortie émission, moom jàmm woo ma téléphone ne ma yow suñu da ngay jaxasoo kilifa yi baree baree bare, am nga loo xam, am nga loo xamante ne mu ngi ci yow, bul di gaaw a mer te bul di aalu. Mais nag li mu wax dëgg la, waaw, suma waay la, suma xarit la, maa ngi koy jégalu tamit ba mu gisee loolu woo na ma daal, waaw.
Waaw, loolu bi ma ko gisee, yow sëriñ yëpp la bëgg, ñëpp sëriñu Parcelles yi sax dañu laa bëgg, sëriñu Modou Lo yëpp la bëgg. Sa Touba mosuma ko gis, man ci écran yi rek laa koy gis, mais nit ku baax la te xam na dara. Sëriñ Mor ci écran yi rek laa koy gis, ni muy waxee man xam naa ne moom it xam na dara. Sëriñ Cissé bu sëriñ bu Ababacar mën na kurus, mën na tur Yàlla, loolu laa gis ci loolu laa gis. Mais boo gisee ma ne folklore, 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 te folklore boo sax bi mu demee ba si biir xam naa ne loolu folklore la, parce que Sa Touba moom côté moom dafa doon jaay làmb ji, te tamit làmb ji doomu ndeyam waa Parcelle ñoo ko tëgg, day bëgg mu neex, donc moo taxoon mu doon def yenn yi. Mais ñëpp xam nañ ne Sa Touba moom vraiment ci ni nga koy ñi ñuy gisee ku bëgg Modou Lo la. Donc moom it maa ngi koy ndokkale ci victoire bi mu am, ñoom ñëpp vraiment di leen wax ne merci beaucoup, seen liggéey rafet na, am nañ ndam, loolu kese la.
Mais da ngeen ku dëkk Parcelle bu bëri beneen mbër beneen gox, moom mbër Parcelle bi ngay ñaanal. Mais nag fi mu ne nii nag am na beneen coow lu amaat ci suuf. Waaw, am na ku yëkkati 300 millions pour diggante combat Balla Gaye Modou Lo.
Loolu dégg naa ko. Waaw, am nañu bëgg combat Modou Lo ak Balla Gaye 2. Tey bis boobu bu combat boobu taxawoon, taxawaayu jaale Messi lan lay doon?
Waaw, man moom de ma part bëgguma combat boobu taxaw. De ma part man bëgguma combat boobu taxaw, wax dëgg fa Yàlla bëgguma combat boobu taxaw. Te Modou Lo man gëm naa ay waxam, parce que nee na dootuma bëri ak Balla Gaye 2. Ah, gëm naa ne Gëm naa ne nitu diine la, nitu dëgg la.
Xaalis doxul jàmm.
Voilà, mën na ah de toute façon yegguguñ ci loolu, dañ cee yeggugul. Lu ñu yeggugul nag kenn mënu cee wax dara. Mais sama wax démb ak barke démb du changer. Képp ko am mbëru Parcelles Assainies, man duma la ñaanal. Maa ngi fàttaliku tuuti, maa ngi félicité tamit Anaconda. Avant combat bi seet si na ma fii, ñu toog fii ci salle bi ñu waxtaan, moom ak ay nitam. Avant combat bi moom Anaconda mu ànd ak Assane ak ñeneen, ñu toog ñu waxtaan si mbir combat am si Marley. Waxtaan nañ nag, après ñu dem, dama fay def code, waaye dama fay def code. Waaye nag moom it wax dëgg fa Yàlla sungul fu ma ko fasaluma ko, waaye daal waxtaan nañ ci combat boobu. Ñëw nañ fi toog ñu waxtaan ci combat boobu, moom Anaconda ñu ngi may dégg. Waaye nag fasuma si, sungu fu ma si, defuma si sangat, loolu leer na, du dëgg. Waaye nag vraiment yëgal na ma combat bi. Waaw, yëgal na ma combat bi, toog ñëw na bu fii sama kër, ñu toog waxtaan man ak moom ak ay mbokkam, ñu toog fii ñi ma àndaloon de toute façon, ñu waxtaan li ñuy waxtaan, après ñu dem. Donc jour combat bi tamit bi ma jullee ñaanal naa ko Yàlla ndam, mais wax dëgg fa Yàlla moom it fasaluma ko, sungulu fu ma ko. Donc maa ngi koy félicité di ko ñaanal Yàlla moom it Bu amee ay combat, yal na gën a am ay ndam. Parce que xale bu baax la quoi, yaru na. Ñoom ñëpp ba ci Talfa tey bu amoon combat mu wax ma ko, ñàkk ma kaa wax, dinaa jàpp, dinaa si jàpp. Bépp Allah ma yëg ko, ma ñàkk koo yëg, su ma ko yëgee incha Allah, su ma kiyee dinaa si jàpp soobee sunu, parce que fii laa yeewoo loolu.
Li ma jaaxal ci Jalle Messi, butéel bu xonq bi, ci lan lay dox? Butéel bi ci wàllum kaaraange la, ci wàllum lan la, Naar Fall?
Butéel boobu maa ko laal, maa ci xam dara ak ñi ma booleeg jaañu laal ko.
Butéel xonq bi ci
Bidon bu xonk la, bidon bu 5 litres la. Lu bëri comme dem na 71 façon sunguf moo si ne, luy dox ci lu cat, làmmiñ, def def ak yu nekk. Waaw, dañ cee boole secret yu doy waar, secret yu doy waar lañ ci boole. Nit bu ko sangoo, bu ko sangat la, dañ koy sangoo. Boo ci sangotoo bu soobee sunu, da nga koy gis côté wërsëg, côté cat, làmmiñ, def def, rab ak lu mu mënte doon, ubbeeku lu mu mënte doon ba soobee sunu borom. Loolu mi ngi fii, gaa yaa ngi koy jël, tuuti moo ci des sax, parce que bu jeexee encore gaa yi day kiiwaat moom. Gaa yaa ngi koy jël, gaa yaa ngi koy jël, te incha Allah comme li ma la wax rek, amul prix quoi, takkut néew ma temps lay jar, amul jar. Nit moom si dooleem fu mu toll, bu ñëwee incha Allah dina ko am bu soobee sunu borom, parce que man dama ko def pour dimbali doomu aadama yi. Parce que ni comme li may wax rek, nit ki li nga am si nga mën a dimbali doomu aadama. Comme que man tamit xam-xam bu tuuti bi ma yor ci moom laa mën a dimbalee doomu aadama yi. Te incha Allah képp ku ma contacter bu soobee sunu borom dinaa ko si jox incha Allah.
Mais li ma bëgg mooy ja fi nga fas Bébé Elton fecc ko, da nga ne képp ku laal Balla Gaye 2 yow la attaqué guerre.
Combat boobu liggéey naa si.
Bébé Elton waaw, la ma tax nga fas ko?
Combat boobu liggéey naa si kay. Nëbbatuuma ko sax. Combat boobu gën naa liggéey noonu ci jour boobu noonu. Combat liggéey li wax dëgg fa Yàlla, combat boobu gën naa am combat ma liggéey noonu. Combat Cheikh Niang, ñi Cheikh Niang Bébé Elton. Oh, liggéeyal naa Cheikh Niang si combat bi, te pourtant Cheikh Niang xaw ma ko, ah xaw ma ko tamit, ma gisuma ko, mais en tout cas sotal naa ko bu baax. Man nëbbatuuma, nëbbatuuma, non, nëbbatuuma, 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 sotal naa, liggéeyal naa bu baax a baax a baax Cheikh Niang, wax dëgg fa Yàlla. Amul kenn ku ma woo, sama fans la, ni muy bëree neex na ma. Amul kenn ku ma ci boole, buñ ci boole Balla Gaye 2 wala Aziz Ndiaye wala keneen ak keneen. Am naa droit am ay mbër, seetaan ay mbër, bëgg leen, ñu neex ma, ma toog, am nañ combat, ma liggéeyal leen. Kenn dugg lu ma ci loolu, waxuma ci ak kenn. Cheikh Niang yàgg, dama ko yàgg suivre, mu yàgg nekk sama mbër. Voilà, mu yàgg mbër yi ñuy wax ci Bébé Elton. Xanaa xamoo barke démb ak démb sax laa tappe turam, may xool yooyu mu doon wax noonu, mais man musuma yëg sax ndax moom mi ngi wax dara Balla Gaye ak yooyu, musuma ko yëg. Du loolu moo ma dugal ci combat bi. Li ma dugal ci combat bi comme yeneen mbëri rek. Bon, jàpp naa si loolu kese la, mais de pour dara, du pour dañ ma fay wala pour li muy attaqué ay Balla Gaye 2. Loolu lu muy attaqué Balla Gaye 2, loolu digganteem ak Balla Gaye 2 la. Lu muy attaqué ñoom Aziz Ndiaye, loolu seen diggante la ñoom, man du ma ci dugg. Mais en tout cas ñaanal naa kële ndam, Cheikh ñaa ndam, te Yàlla na may na ko ndam boo xamante ne ni vraiment doy na waar, te Yàlla na amaat yeneen ndam quoi. Waaw, loolu kese la.
Mais seet gi tam gaa yi koy coow de.
Non, seet comme li may wax, seet comme li may wax rek, seet ne Serigne seetal moom mooy ne ubbil nga ko buntu pour mu nax la. Wax naa loolu parce que seet yomb na si yaakaar gu dëkk ko ci tas, bopp bu ubbu, loxo bu bënn, faru rab bi, sa wet guy metti, am na ku ne, am na ku gàtt ku nekk sa seen kër, sa kër mi ngi lay liggéey, ku xees ku nekk sa kër mi ngi lay liggéey. Non, nañ moytu yooyu, te nañ moytu tamit seet yi, parce que seetkat yi ñoo yàq. Wax naa leen loolu, tas nañu ay kër. Keroog am na ku amoon benn soxla, mu ne moom des dafa bëgganteeg xale bu jigéen bi ba des muy takk, yaayam moo ko ci génnee, ne ko kii jigu la, parce que yaayam dafa dem seetlu, ñu ne ko kii jigu la, te loolu baaxul. Des fois da ngay bëggante ak nit, nga yóbbu ko ci sëriñ pour mu seetal la, xamul dara, mu yàq sa xel. Mooy loolu. Loolu il faut ñu wax ci, parce que tas nañ kër yu bari seetkat yi. Nit bu dee li ngay wax ñor na la, ñëwal ci sëriñ bi nga ne ko problème bii laa am, problème bii laa am, problème bii laa am. Bu fekkee mën na li muy def, dina la dimbali. Du dëgg ñu moytu yenn seet yi, te seetkat yi vraiment yéen a ma gën a xam loolu. Jaxase nañ dëkk bi. Te tamit comme li may wax rek, sëriñ si tamit Nañ mel ni sama waa ji may sama idole ci seet man ci liggéey bi. Kooku noonu may wax, yéen xam ngeen turam. Donc kooku am na yërmande ci li muy liggéey. Nañu am yërmande si ñi ñuy liggéeyal, incha Allah. Muy nopp, muy lu mu mënta doon, man lépp nee naa man aw ma problème. Nit loo ma jox rek, bu soobee suñu borom dama lay kii, damay prêter attention yi nag. Fan yi am na ñu ma woo di ma ne am na appel privé bu leen di woote di ne kooku mooy Diallo Messi. Man aw ma appel privé, masqué wu ma sama numéro. Benn numéro laa yor, mooy 77 503 02 90. Bokkuma Snap, bokkuma Facebook, bokkuma ci ay TikTok, bokku aw ma ci dara, bokkuma lan, bokkuma Facebook, bokkuma Instagram, xaw ma, aw ma fenn fu ma bokk, munuma ci dugal fenn.
TikTok sax amoo.
Lii nii yéen a ma ci dugal. Bokkuma fenn, benn numéro laa am. Képp ku leen woo nee leen appel privé bi man la Diallo Messi, waxul dëgg. Dama koy prêter attention. Man benn numéro 77 503 02 90 laa yor. Bokkuma ci ay affaire de internet, dara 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 dara. Di wax képp ku am soxla nag, bisimilah, pare naa pour liggéey ak ci li mu mënta doon. Ku am jafe-jafe sa biir kër, ku am jafe-jafe sa borom, sa diggante ak borom kër, sa am dëkk sa, ku am jafe-jafe ci mbirum fas ak noob ak bay rek ubbeeku ak yu demee noonu, man je suis prêt vraiment. Man nee naa leen samay mbir du temps sas, bokkuma si. Nit da ngay wax loo xamante ni mën na nekk rek, ma liggéeyal la fi sabilillah. Loolu kese laa amoon ci li ma ciy dolli.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal baax a baax.
Voilà, jërëjëf. Merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Di gërëm samay dëkkandoo waa Parcelle 1 ba 26, di fi ma jógee Géejawaay, di ñaanal Yàlla Balla Gaye de, dégg naa mi ngi Côte d'Ivoire, Yàlla na ko fa Yàlla may jàmm.
Ñaanal, waaw, di ñaanal ñoom ñëpp.
Sunuy mbër tamit, waaw, sunuy mbër yoo xam ne ñu ngi foofu di jongante pour MMA bi, ñoom ñëpp yal na leen fa Yàlla may jàmm ak salaam, yal na leen Yàlla may ñu daan, ñu am ay victoire, parce que drapeau Sénégal lañ fa représenté. Kon ñun ñëpp nañ leen ñaanal, ku mën a génne sarax nañ leen génneel sarax, parce que c'est le Sénégal qui gagne. Maa ngi gërëm nag Youssou Ndour sama xarit, maa ngi nuyu Ndigal Lamine Faye, mooy Lamine Golo Mathia, ñoom ñëpp sama gars yi, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Maa ngi nuyu ñëpp, sama xarit Lamine Sène, sama xarit Badou, maa ngi lay gërëm. Te yow nag moom vraiment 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 dama lay gërëm, parce que nit ku baax nga Abu, ku bëri yërmande nga Abu, ku koo xamante ne kii ndeysaan booy defal nit doo wax, mais yaa ngi dimbali ñu bëri. Naar Fall, man maa ko tuddee l'unique et l'incomparable. Yéen bàyyi Yàlla laa leen di bàyyi quoi, yal na leen Yàlla ubbil. Badou sama xarit, Badou sama xarit, yow it yal na la Yàlla ubbil say buntu wërsëg. Yéen ñëpp journaliste yi, képp bépp journaliste buy def li ngeen di def, yéen ñëpp yal na leen Yàlla wéral. Yéen ñëpp bàyyi mu ci kenn nag, yéen ñëpp yal na leen Yàlla wéral, yal na leen Yàlla ubbil seen buntu wërsëg. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf.
Alaaji Serigne Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Alaaji Baye Balla, maa ngi lay fay.
Alaaji Serigne Mbaye, baa xam nga ni njàkkare ci wàllum tabax jeex na ci réew bi ñu ne.
Yaakaar naa ni li ko waral mooy entreprise bu mag boobu le di ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Loolu nag mooy travaux de bâtiment, BTP et génie civil.
Ay génie civil, ma tegal la ci fourniture de matériel, prestation de service, loolu lépp établissement Touba Darou Rahman da koy def.
Et puis nag dañuy def li nga xam ne si nii macha Allah mooy tout fini. Li tax ñu jar a jàppale mooy lu ñu jëlee ci métier mi dañ koy def ci néew ji doole.
Mbaa xam nga ni établissement Touba Darou Rahman, boo yoree sa terrain nu, maanaam nga yor sa terrain amul dara, nga ñëw ñu jaale terrain, defal la plan bu mucc ay, tabaxal la ba mu yegg, Serigne Mbaye jox la sa caabi.
Dégg naa dañ leen réfectionné.
Loo bëgg ci wàllu réfectionné, boo ñëwee gisee établissement Touba Darou Rahman, ñu defal la ko nii.
Dégg naa dañuy defar ay plan.
Xam nga lu ma ci gën a métti, bu la joxee date ba mu la jox, ci kàttanu Yàlla heure bu jotee day ñëw jox la sa caabi. Foo mën a nekk, muy Paris, muy Sweden, muy Italie, muy Espagne, muy Bruxelles, muy Genève, foo mën a nekk partout dans le monde, même aux États-Unis, boo contacté établissement Touba Darou Rahman, lu bëgg dana la ko defal. Numéro 33
Numéro bi 824 57 43 wala nga woote ci 77 675 50 25.
41 ci son.
Kon nag établissement Touba Daaru Rahman.